Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gora Saliou, maa ngi lay nuyu, di feddli ak kóllëre di ko doxal sama diggante ak yow te Serigne Touba képp tax. Ndax Gora Saliou day gëm naa ni murit nga te taalibe nga tamit, te ku bëgg Serigne Touba nga. Te tamit seetlu naa ñett yoo xamante ni ku ko gis ci jullit ba yor ku baax jàpp ca, rawatina taalibe Serigne Touba. Xam naa ni ku ñeme dëgg nga, ndax Serigne Touba des koy bëgg ci dëgg. Bu ci nit waxee lu jaadu nga nangu ko, bu ci nit waxee lu jaaduwul nga taxaw bañ ko. Kon yow Gora noonu ngay doxee. Man nag jàpp naa la te Serigne Touba tax, te it am na fu ma la teg tamit, ndax am na lu ma lëntoon ci yow te leer na ma, muy ngay dongob Serigne Saliou, may dongob Serigne Saliou. Waaye gis naa ci yow loo xamante ni jukkoy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké la. Koy àndal da ngay ànd ak moom ci dëgg, koy fonkit da ngay koy fonk ci dëgg, ndax ak dëgg rek mooy mujj te moom ngay doxe. Waaye Yàlla miy aare tey sàmme, Yàlla na la sàmm aar la ci barkeb Serigne Touba.